Maam, lan nga koy doyee? Looy enregistré ci ab dof? Dof bu wérul nga koy enregistré. Looy doyee vocal bu dof? Ah, da ngay xaar mu tane ba nga mën ci am xaalis. Yaa toj sa cott ndey. Kaliphone, yaa dëgg sa ndey. Barki alxuraanul karim, yaay doome xaram. Sàll ngaare lam toora tekki woo cottu ndeyam France gi nga nekk. Kaliphone, Kaliphone, nit dalay xool sax dalay xeeb. Barki Serigne Babacar Sy, xoolal Kaliphone Sall, sa difficulté fi nga jaar, sa carrière laa lay nettali, sa carrière, sa carrière. Kaliphone Sall, da nga nekk Sénégal sonn lool, Yàlla dimbali la nga ñëw France. Lan nga nekkee France? La même chose rek, politique. Saaga nday Macky Sall, saaga nday Ablaye Wade, ah, saaga nday Léopold Sédar Senghor. Politiciens yi rek nga doon tàpp di saaga seen ndey. Ba nga saaga seen ndey ba mu tooy, Macky Sall war a campagne, ñu fay la xaalis, ngay saaga Ousmane Sonko, nangam taay ni Ousmane Sonko, nangam taanu xadi yaayu Ousmane Sonko, nangam taan, nangam taan, nangam taan, nangam taan. Waa kër Macky Sall yi gis la, xam na yow élément bu toj sa cott ndey nga. France nga nekk, lekkoo naanoo, te buñ la seetaanee am nga occasion te mën ngaa saaga, saf nga lamiñ, te li ngay katt ndeyu nit ñi neex na leen, ndax ñi ngi ci géewu politique. Ñu ne nañ jënd Kaliphone, ñu commencé di la jox ay xaalis. Pape Malick Ndour ne la ubbil ma groupe WhatsApp. Pape Malick Ndour ne la ubbil ma groupe WhatsApp nga dugalal ma ci saagakat yi. Ci la ma Kaliphone woowe woon ne ma ñu ngi ci benn groupe association. Ma ne ko damay xar sa job bu ndey de. Man Pape Malick Ndour dana ma defal intermédiaire, nga may woo naan ma ay association. Ba tey dugguma ci biir groupe ba. Ma ne leen man dinaa politique, dinaa xas Ousmane Sonko, mais yaayam defuma dara, papam defuma dara, du ma saaga Khady Ngom, te kenn mës a gis ma saaga yaay Ousmane Sonko di ko affiché. Ku ko mës a gis fii waxal, moom rek moo ko fiy def. Ku mës a gis sama plateforme ma taf fi yaayu Ousmane Sonko waxal. Man taf naa fi ku ne, Macky Sall sax taf naa ko fii. Mosuma taf yaayu Ousmane Sonko di saaga yaayam. Ousmane sax mosuma ko saaga day, waxuma la ak yaayam. Moom mi moo ko doon def. Pape Malick Ndour woo ko, jox ko xaalis bu bari. Léegi nag ca noona mun ta tekkee France, ñu indi ko biir Sénégal. Mu ñëw Sénégal continuer di saaga Sonko parce que ñu ngi ci état bi. Moom lépp lu mu am état moo ko may, nanguut a liggéey. Oto yi mu yore, li mu doon dawal, moto bi mu doon dawal Sénégal, saaga Ousmane Sonko moo ko may. Jabaram ji mu takke ci barke Ousmane Sonko la ko takke, ndax day saaga Ousmane Sonko ñu koy jox xaalis. Puqusam bi mu dëkkoon te décoré ko noonu mu mel ne ab lampe discothèque, saaga Ousmane Sonko la ko amee. Yaayam lim daan lim ay famille lim daan dundee yëpp ak ay doomam mii di gay na ba ci saaga Ousmane Sonko la ko amee. Visa bi nga xamante si nii moo ko delloo si. Yéen a ngi may dégg, est-ce que visa bi ko indiwaat Europe ci saaga Ousmane Sonko la ko jëlee? Kaliphone Sall doo cottu ndeyam, tekki woo lëfal ndeyam biir France. État reconnaître la, yaa toj sa cottu ndey. Man rus naa man ma ñëw ba Europe, xam li ma fi indi ak la ma bàyyi Sénégal. Nekkoo ma fi du saaga ndey ak wax ju ñaañu, xas ay jigéen ak yow. Man maa la tane foofu. Nga toog sa wéef rek yore ko, ku la neex nga ne ko damaa yor say audio di ko santaas. État reconnaître la, amul fooy dem ci police wala nga dem ci préfecture ñu ne la Kaliphone Sall kat def na fi maçon, Kaliphone Sall kat def na fi restaurant, Kaliphone Sall kat liggéey na fi bâtiment, Kaliphone Sall kat lii la doon def biir France. Déedéet, boo bindee Kaliphone Sall luy gën pédophile, kat katu mineur, caga bu toj cott ndeyam bi, saagakat bu bon bi ak politiciens yi di wër pour toj cott ndeyam. Yaa tekki sa tekki woo sarab ndeyam, yaa dëgg sa ndey. Tey nga jël ay vocalu Mame Ndiaye Savon ne da ngay teg Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon, damaa bëgg nga siggi ca kaw. Gàcce ngaalaama, waxoo lu ñaaw te doo def lu ñaaw. Dama ne la vocal yi dara aayu ci, appel yi dara aayu ci, vocal yi daanaka li nga ci wax lépp wax nga ko ci live. Daanaka li nga wax ci vocal yi yëpp wax nga ko ci live. Dara ñaawu ci, dara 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 dara. Yorul dara lu muy teg, yorul de. Boo gisee ñu def seen complot moom ak Mbaaya, Mbaaya yëg naan maa la ñaan ndax Maam Ndiaye dafa baax.
Bu nu sippi guerre bi ci Maman Vulgaire, nan bañ a wàcc Maman Vulgaire, yemale ko ci bàyyi Maam Ndiaye, yemale ko ci Maman Vulgaire. Guerre bi bañ koo bàyyi, danoo yorul vocal, danoo tëgg li ni tëgg ci suuf ne ko su ma yégee nii ngay waxe pour mën a mbaayaa ma ñaan bàyyi naa. Ah ah, kenn ñaanu ko, daa yorul cottu ndayam lu mu teg ci maam. Maam kenn mënu ko yàq, yorul lu mu teg, amul dara lu mu teg ci maam, dafa yorul vocal. Xoolal, amul doomu aadama bu ko ñaan. Kii du kii, xolam dafa bon, du baal nit. Kii du nit kuy baale, du nit kuy jéggale, moo gën a toj cott ndayam ci lu Yàlla sàkk. Dafa yorul arme de guerre bu mën a guerre ak maam ba daaneel Maam Ndiaye Savon la yorul. Malheureusement nag bëggoon na ko, moo taxoon mu jël téléphone am di enregistré ak denc ay audio. Mais malheureusement audio y a rien de mal, rien de mal, appel yi rien de mal. Maam min gisoon lan gisaat rek, c'est pas méchant, deful dara, waxul dara lu ñaaw. Waaw, dara lu ñaaw nekku ca, dara dara dara. Aju audio yi amul cottu ndayam lu ñaaw, lépp macha Allah. Maam Ndiaye Savon nag, boo jógee ci lii di nga bàyyi Kaliphone Sall àdduna ak alaxira, wala man ma bàyyi la. Barke Serigne Babacar Sy, kii di Kaliphone Sall, kii di Sokono stress, maam bu ma déggatee nga tudd leen sa live fii ci kanamu Sénégalais yi laa koy waxe. Bu ma déggatee nga tudd kii di Soko, kii di Kaliphone Sall, wala nga leen di woo, wala nga leen di appel, wala nga ñàkk jom, àdduna neex ba nga nekkaat ak ñoom, barke alxuraanul karim yi ma bàyyi la àdduna, bàyyi la alaxira, donte maa la njëkk a xam ñëpp. Maam, man ak yow du tey ba ni xamante man ak yow. Maam Ndiaye Savon groupe WhatsApp la, nga dugal ma ci biir groupe bi, ma nekkoon ci biir groupe bi, nekk goo internet, nekk guma internet, suñu xamante yàgg lool. Kon su ma la waxee war ngaa xam li ma la wax. Su ma la gisatee nga wax ak Kaliphone Sall, waxateeg Sokono stress, sama diggante man ak yow jeex na. Kuy saaga sa ndey sama yoon nekku ci, kuy xas sa ndey te damay ñëw di appuyer nag. Bu nu defee sax damay ñëw def diis ne ñoom ñoom dëgg, comme que yow nekkoo nit. Waaw, lii mooy sama dernière défendre bu ma lay défendre ci ay doomu aadama. Chaque jour buñ la waxee lu la metti maay génn. Chaque jour buñ la defee te joxoo ma dara, ñu bëri dana yaakaar ne maam da koo fay. Maam déedéet, da nga nekk sama xarit mu yàgg lool, nga nekk sama waay, may xool démb mu yàgg trop, ñu seq lu bëri. Yaa ngi dégg, loolu moom laay xool tey. Moo tax bu la nit laalee daf may metti, moo tax ma ciy génn di wax di ci sonn. Mais yow bu fekkee amoo jom, dama lay bàyyeeg ñoom. Nit da ngay am jom. Waxoon naa la fi ne la bàyyil Sokono stress, nga dem nekkaat ak moom xarit. Su ko génne di jël sa yaay miis li gën a fort ci yow, di ko wax ay kaddu yu ñaaw te teggul woon yaa ngi doon wax ak Sokono stress. Mu lay wax naan sa sëy bi fu dafa nangam ak nangam, nga ñàkk jom bay bëgg a dee. Kaliphone Sall tey yaa ngi ko wóolu di ko woo téléphone, Kaliphone Sall di la enregistré, di la téyel ay vocal pour bëgg laa weer daaneel la, ndax li nga ne kese aw ma audio fëgg sa dënn, mu bëgg a wan nit ñi am nga audio te da ngay yàq der. Mais malheureusement audio yi waxoo la ci ñaaw, appel yi waxoo ci ñaaw. Maam boo bàyyiwul Kaliphone Sall àdduna ak àllaaxira, kii di Sokono stress dama lay bàyyi. Fii laa koy waxe ci kanamu Sénégalais yépp. Bu ni saagaate sa ndey sama yoon nekku ci, bu ni xasati sa ndey di génnee sa ndeyu audio sama yoon nekku ci, parce que ñii duñu ay nit ñu baax, ñii duñu ay nit yu ñu war a fréquenté, ñii ay doomu xaram lañu te ñoom ñoo la tooñ. Mbaaya ak Kaliphone Sall ñoom ñoo tooñ Maam Ndiaye Savon. Da ngeen di coowal Maman Vulgaire, mais coow leen ak Maman Vulgaire. Da ngeen di xas Maman Vulgaire, jotee leen ak Maman Vulgaire. Mais pourquoi ngeen mën a utiliser am Maam Ndiaye Savon taxaw naan Maam Ndiaye la gën, Maam Ndiaye bu doon mooma nii lay doxalee, Maam Ndiaye bokkut ak nit ñi? Keroog ba maam am na droit génn ne leen hee yàbb leen sama tur bi, géeruma yéenay geer. Lan moo tax ngeen war a utiliser sama tur pour mën a xeex ak ma Maman Vulgaire? Déedéet, loolu day yokkal ay noon maam. Day maam bu nee pat pataaral ak di leen may cadeau ka neexal, day mel ne Maam Ndiaye Savon moo nekk seen i ginnaaw. Ah, ngeen di xas Maman Vulgaire ak di ko saaga ay ndey, wala boog li ngeen di def Maman Vulgaire dafa neex maam, te déedéet, maam àndu ci ndax yëgu ko. Moo tax mu génn ne géerul, ngeen génnee ci turam. Lii ngeen ko attaqué, mais yéen a ko tooñ, yéen a ko tooñ. Lii mooy dëgg, yéen a ko tooñ, yéen a tooñ Maam Ndiaye Savon. Lu ngeen bëgg? Pourquoi ngeen war a guerre seen guerre ak Maman Vulgaire di ci dugal maam? Lan leen Maam Ndiaye Savon def? Lan la leen Maam Ndiaye Savon def? Defu leen dara. Kaliphone Sall, Maam Ndiaye Savon defu la sarab ndayam. Jàmm la séqaloon ak yow. Bu amee teraangaam jox la, bu amee 200 000 am may la. Taxaw nga ci laay ba tey ne Maam Ndiaye Savon moo ma jox xarum tabaski, moo ma yónnee nangam. Noonu la mel.
Njëkkeewu ko ci yow. Da nga doon ngaaka sax di ko wax ci kaw. Man mii la ko Mame Ndiaye Savon njëkk a defal. Da nga maa dégg ma live naan Mame Ndiaye may na ma 200 000, may na ma 300 000. Xam nga lu ma doon sóoraale? Parce que jamono jooju mi ngi nekkoon ci guerre ak Mama Vulgaire. Ñun ñu ngi koy défendre, day yaakaar ne défendre bi ñu koy défendre la ñuy joxee xaalis bi pour ñuy saaga Mama Vulgaire. Mais nga dof ba dee taxaw ci live boobu laa xam ne wéroo, naan jox na ma xaalis, waaw mi ngi nii ne ma jëndal xarum tabaski, ñu dagg ko dugal ne waaw kay ripaas ba dugg na rip, ndax ab dof nga wéroo. Te maam man la njëkk a woo téléphone, man la li mu la jox lépp ci man la njëkk, musuma ko wax. Maam bu ma joxee xaalis sax day mel ne du ma ko sentir, parce que xam nga lu tax du ma ko sentir? Parce que fëkkul sama bët li may maam di may. Maam lu ma may rek mën naa liggéey double bi, xam na moom. Maam ba muy nekk ci ay difficulté ma koy jàppale du tey. Sama 100 000 francs ci maam, samay 200 000 ci maam, samay 300 000 ci maam, samay 500 000 ci maam, ba maam doonul dara, yorul tus, ñëpp di ko yërëm, amul fu mu jëm, nekk marché Zinc. Moom xam na li may wax. Lu ma Maam Ndiaye Savon defar man dama ko mérité, man Adamo, parce que maa ko ko njëkk a lebal ci lu baax. Mais du ma toog di ko gërëm ci loolu naan may na ma 100 000, may na ma 200 000. Dof nga moo tax. Waaw, da ngaa wérul. Waaw, da ngaa wérul, ab dof nga. Waaw, léegi li may wax daal pour mu gàtt mu gàtt mooy yow Kaliphone Sall ab góor jigéen nga, yëfu góor jigéen ngay def, doo góor yàlla. Fu nag góor yàlla dëgg la te kilifa la. E naw naa fu, ah naw naa fu, parce que góor yàlla waxam du bëri. Gis nga fu bu doon beneen góor la fa lay nekk di dàggasante Kaliphone nangam tan ndeyam bàyyil sama jabar, yëf yooyu yëfu góor jigéen la, mu def yëfu góor yàlla. Allo Kali, mu ne la man la fu na nga def, ça va, alhamdulilah, sant yàlla. Da ngaa yor audio? Waaw, teg ko. Waaw, baax na. Loo fa teg? Kilifa noonu waxam day gàtt, waxu kilifa day gàtt du gudd. Allo kër yi, da ngaa yor audio, teg ko rek wàcc. Taamul ay ne fa di weranteeg saaganteeg téléphone. Da ngay wàccee sa garaat, nit ñi xeeb la, nga yeblu sa bopp, manqué doon góor jigéen comme moom. Mais yow góor yàlla dëgg nga fu, yëfu góor yàlla dëgg nga doxal. Mais maa la bëgg waay waaye fu mention spéciale waay, yaa nopp maam, yaa bëgg Maam Ndiaye Savon, yow yaay góor yàlla pire, ndaanaan nga de. Góor yàlla wax ju du bëri, waaw, ci ful la nga ko def. Waaw kay, kii ab góor jigéen la. Kaliphone Sall du nit, mala sax moo la gën. Góor jigéen bu bon nga, yëfu góor jigéen ngay def. Man audio yi ngay enregistré ci nit ñi di denc, vocal yi ngay enregistré ci nit ñi di denc, mais Kaliphone loo koy doyee? Man question bi may posé mooy lan nga koy doyee? Man xam nga kañ laay enregistré nit? Man tey laa leen koy wax nag, bu ngeen bëggee xam ne yëmu maag, xam nga da ngeen ne 6 mooy 9. Xam nga kañ laay enregistré nit? Nit ku woo ma wax ma kaa, ma enregistré ko ci kaa bi may wax. Parce que xam nga lu waral loolu? Dañu lay woo wax la kaa, nga génn wax kaa bi, Sénégalais yi xeeb la ne Adamo dal ci kaw Adamo, moom mu génn mel ne du moom, taxaw daal di taxaw daan ne musuma koo woo, musuma wax ak moom, na ma génnee ci yooyu, te fekk moom moo ma contact ne ma waxal ma lii, waxal ma laa. Bu boobaa lay enregistré doomu aadama man. Mais comme Mame Ndiaye sama woo ma rek di waxtaan ak man, di ma wax li ko métti ak li xew, nga ne ko coppet enregistré. Yow tooñu la, nekku leen ci guerre, nekku leen ci difficulté, yéen a ngi seq jàmm, mi ngi lay teral. Looy doyee ay enregistrement? Looy doyee ay audio ba koy denc? Man kat loolu laa bëgg a xam, loo koy doyee? Looy doyee ay audio yi Mame Ndiaye Savon ak ay appelam te yéen a ngi si jàmm? Yow ko toj sa cott ndey nga yow. Léegi nag leçon la pour yéen ñépp, ngeen xam ne Kaliphone Sall du nit ku baax ku ni fréquenté. Kaliphone Sall du ku ni séqanteel teraanga. Kaliphone Sall du ku ñuy waxal ndax da leen di enregistré. Kaliphone Sall du ku ñuy audio ndax da koy denc. Ku toj cottu ndeyam la Kaliphone Sall. Dafa am lu may rus sax. Yow gàcceel nga sa doom ji sax, ñëpp ndeyam am doom joo xam ne mën naa am jëkkër. Boo gisee koy boo ko kattee léegi-léegi mu ëmb wasin, nga ñaf sa ndey am 45 ans toog ci vidéo yi di toroxal ay jigéen, di saaga ay jigéen, di menacer ay nit ci ay audio. Ponkal mu tol na yow yor doom ju mën a sëy. Lii jay na ba bu ko gisee sax day rus. Ku toj sa cott ndey ga moto père de famille, yow doomu xaraam dëgg nga. Sa papa ñu tooñ rek bu kattoon sa yaay bay waaj a daanu, dindi ndeyi koy bi dem ca saasu dus ba kat fa ndeyam sperme bu bis mu dem, wax ju du egg fii. Ku doxaan sa ndey nga yow, yaa gën a kat.
Sa ndey ci lu Yàlla sàkk. Yow Kaliphone Sall, imbécile bi nga doon. Imbécile nga rek, ku ñaf sa ndey nga. Waaw, am na ñu naan ma Mbaaya, sama yoon nekkul ci Mbaaya. Mbaaya dégguma ko mu attaqué Mame Ndiaye Savon. Mbaaya Mama Vulgaire la joteel. Comme que dafa joteeg Mama Vulgaire, li ma ci mën a wax mooy mu bàyyi mu sedd. Àdduna amul solo, wax ju ñaaw jéeg yooyu yëpp amul solo. Maa fi dàq wax lu ñaaw, maa fi dàq xas nit, mais dama dem ba xam ne amul mucc gu baax, maanaam amul nit ñi dañ la ciy xeeb, dañ lay yeblu te da ngay ñàkk sa crédibilité. Ma xam ne jëmul kër, ma daal di arrière, reculer, nekk ci yoon bi nga xam ne nii moom la Yàlla santaane, yonent bi santaane ko. Su ngeen ko mënee def, def leen ko. Loolu laa koy conseil, mais du ma affiché Mbaye fii di ko saaga ay ndey ngir day saaga Mama Vulgaire. Sama yoon nekkul ci loolu. Conseil laa ko mën a jox. Bu ma ko defee damay tooñ Mbaaya, te Pambaay xam ngeen ne faale wu ma ko, mais du ma ko tooñ. Lan moo tax ma koy tooñ? Pourquoi ma mën a affiché Pam Ndiaye, Pambaay di saaga ndeyam? Pambaay da ngaa mës a gis mu dugg sama guerre? Da ngeen a mës a gis ma songu fi nit Mbaye tàllaa yi fam naan ma lan moo tax ngay saaga diw? Day mën a ñaan, munta ñaan mu bàyyi, mais musu ko def. Lu tax ma koy def man? Bu leen ma dugal ci yooyu. Kaliphone Sall doomu xaram bii laay waxal. Waaw, kii laay waxal man, kii mooy sama problème. Waaw, man maa ngi ci Kaliphone Sall mi nga xam ne mooy attaqué Mame Ndiaye Savon ak di toroxal ay jigéen. Man ci maam ci Kaliphone Sall mii laay focus. Waaw kay, Kaliphone du nit ku baax, nit ku toj cottu ndeyam la, amul xëy amul gont. Gàcce la nga nekk ci réew te amoo fa kayit. Kaliphone Sall ba nii may waxe ak yéen gars yi, 7 ans, 8 ans, 9 ans mi ngi koy def Europe, amul kayit, munta dem munta dikk. Fii la fi am so Wally Seck am soirée Cologne, mu ne dina ñëw Cologne ci teewee soirée Wally Seck bi. Ma waatal Pascal ne ko du ñëw. Ma def live yéen ñëpp ne leen Kaliphone Sall du ñëw. Xam nga nan la def? Dem dugg ci buus yi. Buus yi moom xam nga boo yorul kayit fooy nga yor. Mu wone fooy ba ñu ne ko lii baaxul, mënut a dugg Allemagne, ñu kattaan ndeyam tourné ko Italie. Mu def live naan damaa fàtte samay yére. Yére yére ni mu yombe, xanaa mu ni sax boo ñëwee ne Wally jëndal ma yére, mu jëndal la ko. Day duul, daa amul kayit, amul lu mu voyagé. Kayit bi mu yoroon baaxul, mënut a dugg Allemagne. Allemagne dugg fati noonu, ñu kattaan ndeyam mu tourné. Kayit bu mën a dugg, kayit bu baax bu mën a dugg Europe amu ko. Kii moo ñaf sa ndey te ni nga yàggee Europe mënoo am kayit. Li la ko xañ lii rek la. Bàyyil si yii nga nekk, wuti liggéey. Demal nga wuti liggéey. Soo wutee liggéey, am liggéey bu baax, chef bi bu gisee ne yaa ngi liggéey, liggéeykat nga te jàmbaar nga, xam nga nu chef bi def? Da lay wutal contrat. Si biir contrat bi ci ngay sukkandiku daal ci am këyit, mën a voyager comme say morom. Man maa ngi nii, pare saa yi ngeen gis ma Barcelone, gis ma Paris, gis ma Belgique, gis ma partout, Malta ak fu ne laay dem, parce que moi j'ai mes papiers et je peux voyager partout. Sénégal léegi laa dul ñëw parce que c'est pas le moment. Damay xaar ba Ousmane Sonko doon président, ma doog a ñëw Sénégal. Mais le reste moom, je voyage partout. Waaw kay, yow nag mënoo dem fenn. France bokk sam néeg di dul kese. France ngay toog bokk sam néeg bu ndaw di fen. Mënoo voyage fenn, mënoo dem Paris, mënoo jégal, mënoo dem Espagne, mënoo dem Malta, mënoo dem Belgique, mënoo dem Allemagne. Loolu sax naqar la, maanaam naqar bu weesu woon ñu tere la nga dem Sénégal sax day baax. Mais yow naqar gi nga am mooy naqar complètement du cœur. Moo mën a territoire Europe mënoo faa voyage. Looloo gën a bon. Ñetti naq yow naqar yi dafa bëri, li nga dajale dafa bëri. Europe gi nga nekk, territoire bi mënoo ko génn. Nit da ngay jéem a focus ci sa vie. Kaliphone Sall, bàyyil xale yi ngay toroxal. Dee gi dafa gaaw te àdduna kenn xamul kañ la, kenn xamul nan la. Xale yu jigéen ñi ngay toroxal ak ñoom Mame Ndiaye Savon, dañ leen a war a jàppale. Say sista lanu ñu mel ne Mame Ndiaye Savon, dañ leen a war a jàppale ndax dañuy participer ci association sénégalais bi, développement réew mi ci la ni bokk. Mame Ndiaye jigéen ju mën góor la. Li tax ngeen wartoo sant maam, war koo ñaanal mooy Xeesal ba muy metti fii, gars yi dañ daan audio di live naan jaaykatu xeesal yi dañoo war a nangam taan seen ndey, dañ leen a war a génnee réew mi, xeesal baaxul, état da cee war a jóg. Maam Ndiaye ñëw imposé boppam. Bépp jaaykatu diwu muy jojo golo ak ku mën a doon, boo demee bay imposé ca bopp tey ci réseaux sociaux yi, Yàlla ak Maam Ndiaye Savon a tax. Ma ne diw kenn valorisé wu ko woon Sénégal ku dul Maam Ndiaye. Maam yaa indi valoriser diw biir Sénégal, ku mu neex ak ku mu naqari, diw yaa ko valoriser. Yaa may jaaykatu diw yi fit ba ñuy live, yaay may jaaykatu diw yi fit ba nar a dugal lin dugal ak di wane ay immeuble ak teg yëpp. Yaa xàll yoon bi, kenn amu ci woon fit ndax dañ doon tere diw, amul woon valeur biir Sénégal. Yaa ko valoriser ci réew mi. Yow femme battante nga, Maam Ndiaye Savon. Dama ne la yow ndaanaan nga. Waaw kay, yow da nga bokk ci développement réew mi. Ku mel noonu dañ koy soutenir. Ku mel na maam dañ ko war di soutenir, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, ndax day participer ci développement réew mi. Yow moom ay saaga rek ngay participer. Yow saa si wa tuunu ndeyam ak di toroxal ay jigéen yuy liggéey. Ku kat sa ndey nga yow Kaliphone Sall. Ñu mel ne Maam Ndiaye dañ leen a war a jox cër. Ñu mel ne Maam Ndiaye dañ leen a war a réyal. Ñu mel ne Maam Ndiaye dañ leen di war a tagg fu nu toll, ndax ay nit ñu baax lañu, ay liggéeykat lañu. Yow nag miis yaayu Maam Ndiaye Savon, mere naa la trop. Kaliphone Sall def na live ne woo nga ko, loo koy woowee miss? Lu ñëw yaa nga ca, muy may boppam crédibilité ak di may boppam importance. Looy woote ak ku la woote loo? Lan ngay woote ku la woote loo? Doo def yëfu mag. Miss, waxoon naa la nga jël sa kurus lal sa si daada, manqué woo dépasse de woo dara. Sa ñetti pepp cuuraay yooyu ngay jaay sax mën nga ko arrêté, di jaamu Yàlla, di julli, di ñaanal sa doom, Yàlla defal ko jàmm. Mais lu ñëw yaa ngi ci. Looy wootee ak ku la woote loo? Commencé waan nga de, munoo téye sa appel yi, téye sa téléphone bi wala ñu nangu ko. Ku la woote loo? Ku la woote loo? Miss, yow moom wéroo, ab dof nga de. Waaw, léegi daal gars yi, comme ni ma leen ko waxee, Kaliphone Sall déegi dafa gaaw, te nag déegi buy gaaw da nga koy sóoraale. Mën nga di kaa nit, di nekk ci nit naan yor ngaa audio, di ko kaa, di wax lu bon, ba Yàlla fekk la fa jël sa ruu. Looloy déggu bon. Boo yeggee fi nu jëlee sa ruu mooy moment bi nga nekkee di saaga nit ki ak di ko wax lu ñaaw ak di génne ay audio. Kali, maa la gën a ñaaw lamiñ, maa la dàq saaga, maa la dàq laay fuuf, ëpp la visibilité fuuf, man la nit ñi gën a xam international fuuf, ànd nañu fu ne. Man fu ma dem day mel ne Messi moo fa wàcc wala Neymar. Ñi ma yàgg gis xam nañ loolu. Gàmmu du ma taxaw photo vidéo Adamo, dañ may xëcc, damay sonn ba dañ may mujj séparé nit ñi. Wally Seck fu ma ànd ak moom la même chose, Youssou Ndour fu ma ànd ak moom la même chose. Yow mosumaa gis nga taxaw Kali, nit ñëw naan la Kali nanu photo wu danga maa neex, mus sa am. Loolu ci man mii rek la am. Yéen ñi nekk ci TikTok bi yëpp nekk fii, man rek maa ko fi am, man kese. Barki Serigne Babacar Sy laa wax, man li may wax fenu man Sénégalais yi xam nan ma ñi nekk fii, man kese, seule personne man la. Waaw, du kenn ci yéen. Waaw, amul kenn ci yéen ku di taxawal naan la ma photo wu ma, du ma seen morom ci dara. Maa leen àpp visibilité, maa leen dàq live, maa leen dàq wax, man la nit ñi gën a seetaan, te du ma seen morom ci ay kàddu. Mais man dama dem ba mujj yàgg ma ne sa waay dee gi dafa gaaw, nit ñaa ngi dee, ñii di juddu, ñii di dee, te ay mag lanu léegi, yu bëri war naa ko mën a wàññi. Am naa jabar ju rafet, di ñaan Yàlla mu may ma ci doom yu barkeel. Sama doom yu juddu, même buñ leen wanee ay ancien vidéo yu seen papa di saaga ak di def ñaaw sax, dinañ leen wan loo xam ne kat seen papa lii la liggéey ak lii la defaat à la suite. Mujj gu rafet moo jara ñaan, pas li nekk ci ginnaaw, li passé passé na. Ba ma demee ba xam ne lii jëmul kër, mais dama ciy retiré waat, génn ci ndànk, ndax la ma ca dugaloon pour defar la. Mais gis naa ne réew maa ngi changé te mi ngi am développement, mais du liggéey, nekkul liggéey buy continuer. Ma daal di génn ci loolu, nekk ci leneen. Yow nag nga ne ci lii ngay sax, ci lii ngay dee, impossible, munta nekk. Génnal ci lii nga jaamu ji Yàlla. Mag nga, 45 ans nga am, jaamu jil Yàlla, nga xam li la war, nga génn ci kaay yi, génn ci vidéo yi ak audio yi, génn ci sa wax ju bon ji ngay wax. Man moom maa la gën a ñaaw lam foofu, wax naa la ko, mais dara daf maa jëratul yenn saaga ndey yu ñaaw yi, dara daf maa jëratul génne la fu jigéen ñi, Dara daf maa jëlalutul. Nit daf may woo sax ne ma am naa sa lëf, sama lëfal jabar, ma ne ko kattal sa ndey ak vidéo bi. Nekkatuma ci yooyu. Day yàq sa crédibilité, di yàq sa image. Te man damay ànd ak artiste bu ne. Youssou Ndour bu ma gisee daf may naw, moo fils la may woowee, toog ak man, waxtaan ak man, seet ma ci mbooloo mi, toog ak man. Wally Ballago Seck noonu, Mia Guissé gis ngeen ni may def, Viviane gis ngeen ni may def. Nit ñu mel noonu boo ko amee dafa am nooy comporté woo, ñu gën la naw, gën la bëgg. Mais am na yenn yi boo ko dee def dañ lay ragal, duñ la ñeme. Yaa ngi dégg? Mais buñ gisee ne yow yaa ngi nii, nii ngay comporté woo, yaa dañ lay gën a naw, dañ lay gën a fonk. Man ci ñooñu laa basé wu ci nit ñi. Ma bàyyi ci yu bëri. Yow nga nekk fi def sa yëf yu bon yi, nekk fi continuer ci lii ba dee. Mënoo cee dee de. Génnal ci lii ba mu set nga wuti liggéey. Ku la ko waxul da lay nax. Génnal ci lii nga wuti liggéey. Waaw. Bu ko defee nag, foog naa live bi waru woon yàgg, mënul woon ñàkk tamit nag, parce que li tax mënul woon ñàkk mooy bu nu tegee Mame Ndiaye Savon lu metti, ma gis ko ci internet bi, génnu ma rek, damay fàtte démb. Su ma génnul rek, te maam boo gisee may génn di wax mooy moom mënut a communiquer. Moo tax ma koy njëkkantu di génn, nga xam ne bu ma ko njëkkee génn rek, bu génnee du jaaraat ca wax ja, dana noppi, ndax daa xamul communication. Comprendre nga? Moo tax may profité di live di wax li ma bëgg a wax pour bu gisee live bi noppi, tëj lamiñ bi. Comprendre ngeen? Mënut a communiquer. Waaw, léegi diggante Maman Vulgaire ak ki nga xamante si nii moom mooy Mbaaya, man sama part de ma responsabilité, dinaa woo Mbaaye téléphone te dinaa ko ñaan mu bàyyi yaayu Mame Ndiaye Savon mi muy Maman Vulgaire mi muy saaga ma ca àllaaxira, ndax méritowul ay saaga. Yaayu mama fu mu tëdd ay ñaan la gën a mérito. Bàyyi Ibulaay, bàyyi ñooñu ñëpp, nekk ci li mu nekk. Te Mbaaye su ma ko waxee dina ko def, ndax woo na ma fi ay yoon yoon ci suuf, wax ma lii nga war a def ak lii, ma nangul ko loolu. Te kon su ma ko woowee ne ko bàyyil Maman Vulgaire, dina bàyyi mama. Su ma coupé ci live bi dinaa ko woo te dootul waxati ci Maman Vulgaire. Loolu kay maa leen ko wax xanaa. Waaw kay, lii laa seq ak moom, mais sequ maag lu may tegee Mbaaye di ko saaga ndey ak di ko xas parce que day saaga Maman Vulgaire. Kon ma ñàkk fayda, kon ma doon, kon bu boobaa emprunté jéeg yi may woote, kon man maay man, kon mën naa dem woote ji man soli silib commencé takk bin bin te xam ne man ak emprunté jege yem. Du ma def loolu, du ma ko def de, ndax Mbaaye tooñu ma, xaw ma lu ñu jotee. Waaw kay, waaw, mais dinaa ko woo ci suuf ne ko Mbaaye, mu ne ma ah, ma ne bàyyil Maman Vulgaire, bu ko waxati dara, génnal ci moom ba mu set, nekkal ci leneen, focus ci li nga nekk, te dina ma may loolu. Man xam naa loolu, yor naa numéro Mbaaye. Waaw kay, léegi nag yàlla na leen Yàlla defal jàmm, may leen gudd fan. Kontaan naa ci yéen ñëpp. Mënul woon ñàkk live bi, mënul woon ñàkk. Te gis ngeen fi may live. Xaaral ma teggi sàll ngaare lam tooro mu toj cott ndeyam mi. Ci biti laa nekk, dama nekk sama kër, benn appartement mu nekk souterrain. Ma joxe woon heure rendez-vous, mënu ma faa live. Essayé naa côté yëpp, mënu ma am internet. Ma wàcc ba ci suuf, maa ngi nii ci suuf toog di live ci mbedd mi. Lii yëfu Sokono stress mi amul kër la, lii yëfu Sokono stress mi nekk ci mbedd yi la. Man nekkuma ci ay mbedd. Sama kër nee naa la premier étage la, deuxième étage ba ci suuf. Soo duggee sama kër fii Italie, appartement la ci suuf, ci kaw ba ci kaw. Man kese ak sama jabar, amul keneen ku fa dëkk. Te maa ngi nii wàcc ci suuf, wàccee sama bopp doon Sokom Barcelone, Barcelone di live ci mbedd yi. Te loolu Soko ko moom, lii du sama cër, mais mënul woon ñàkk ndax connexion amuloon fee. Waaw, mënul woon ñàkk. Waaw, léegi nag ñi ngi naanal ñëpp jàmm. Waaw, di wax nag gars yi, Ndeye Khady Ndiaye, man patriote la, Pastef laa bokk. Ndeye Khady Ndiaye gis naa ko mu dugal benn vidéo yor photo Ousmane Sonko, dugal ko ci kontam moom Ndeye Khady nekkat patriote. Waaw, Ndeye Khady nekkal patriote, patriote yi man laa baal, patriote yi amuñu benn problème. Yow nit ku baax nga, xeexal nga Ousmane Sonko guddi, xeexal nga Ousmane Sonko bëccëg. Ndax man dafa am nu may doxee. Ndeye Khady, yaa ma jiitu ci Ousmane Sonko, du ma la fa fekk di la xas, du ma la fa fekk di la saaga. Man du ma def loolu parce que yaa ma fa jiitu fuuf, yaa ma ko gën a xam. Nit ki Sénégal da ngeen a war a xam ne bu nit ki defee lu bon, da ngeen di jël lu baax li mu mosoon a defal nit ki, daat koy andi teg ko ci lu tey lii.
Nga xam ne coow du am. Moo tax jéggal leen Ndeye Khady Ndiaye, ngeen baal ko, yéen patriotes yi, mu dellu siwaat ci biir Pastef, di wax lu baax ci Ousmane Sonko, di nekkaat ci biir Ousmane Sonko, ndax ku nekk fi tooñ na fi nit ñu bàyyi ko. Ah, Cheikh Bara Ndiaye mii ànd ak Ousmane Sonko tey, amul lu mu waxul Ousmane Sonko, amul lu mu ko waxul. Tey mi ngi nekk ci wetam, lu Cheikh Bara wax ñu ne dëgg la. Keneen ak keneen noonu. Loolu moom mooy àdduna, yëfu politique la. Nanu jéggal Ndeye Khady Ndiaye, bàyyi ko di ko saaga, bàyyi ko di ko xas, bàyyi ko di ko wax lu ñaaw, te mu intégré waat ci biir patriote yi, di waxal Ousmane Sonko lu baax, bokkaat ci bis Pastef. Mu bañ a déglu kenn nag. Bu mu déglu ku koy woo di ko jaxaseeg Ousmane Sonko, bu mu déglu ku koy woo di ko fenal muy dal ci ko Ousmane Sonko, bu mu nangu kenn di ko jënd ba muy wax lu bon ci Ousmane Sonko. Ousmane garmi la, nit ku baax la, ku jara bëgg la, nit ku patriote yi nag amuñu benn problème. Ndeye Khady Ndiaye dinañ bàyyi mu sedd ñoom ñëpp, ndax man maay seen ambassadeur, man maay ambassadeuru patriote yi. Bu nu laalee Ousmane Sonko may jóg, bu nu saagaa Ousmane Sonko may saaga seen ndey, ku xas Ousmane Sonko may dëgg ndeyam, ku ànd ak Sonko ñu ànd ak moom, ku xalab Ousmane Sonko ma toj sa cottu ndey. Su ma waxee patriote yi dañ koy dégg. Waaw, man déggal nañ ma, ndax samay xarit lan léegi de, ndax damay liggéey liggéey bu am solo ci Sonko te kenn du ko dindi tant que demul pale. Waaw, liggéey bi may liggéey ci Ousmane Sonko, nit mënu koo génnee ci man tant que Ousmane demul biir pale. Waaw, léegi nag may ñaan patriote yépp nag, ñi bëgg Ousmane Sonko doon ay patriote yépp, nanu bàyyi Ndeye Khady Ndiaye. Bu nu ko saagaati, bu nu ko wax lu ñaaw, bu nu ko attaqué, nan koy appuyer, di waxtaan ak moom ci biir ay commentaire am, di ko commentéral lu baax, di ko delloo siwaat ci biir patriote yi.